Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokk jullit yi nuy déglu ak di nu seetaan ci seen télévision bi di Albourakh TV, ñoo ngi leen di nuyu ci baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaan Yàlla buur bi dara tëwul, li nuyoo bi ëmb, Yàlla na ko Yàlla sotti ci àdduna bi, bi jaayi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla bu ci kenn ëppale réew mi, waaye Yàlla bu ci kenn ëppale barab bi ñu ne. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla nañu ko buur bi Yàlla defal ci barke sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mi nga xamante ni ku muccal nga mucc, Yàlla nañu buur bi muccal bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu bépp kilifa diine bu nekk ci réew mi, waaye nuyu bépp kilifa aada bu nekk ci réew mi. Ñaan Yàlla ku ci nekk sa bëgg-bëgg ak say mébét ak say yéene, Yàlla na la ci Yàlla defal lu kawe sa njort bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xamante ni nag moom moo war ab jaam ci digganteem ak boroomam mooy sant ko ak ñaan ko. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni barab yi gën a neex Yàlla bokk na ci barab bi jaam bi toog di ko sant ak barab bi jaam bi toog di ko ñaan. Ñaari barab yi barab yu neex Yàlla la. Te it jaam bi sant sunu boroom, Yàlla moo ko dig ak ndollant. Waaw, Yàlla moo dig jaam bi koy sant ak ndollant. La in shakartum la azidannakum. Waaw, su ngeen ma dee sant, lu cant gi gën a bari, man sama ndollant di gën a bari ci yéen. Waaw, waaye lam ca teg nag moo jar a bàyyi xel. Wala in kafartum inna azabi la shadid. Nga yëg ni Yàlla ni yéene na jaam bi yiw. Waaw, te Yàlla ku tabe la digganteem ak jaamam. Yàlla ku bàyyi xel ab jaamam la. Jaam bi nag ci moom la des digganteem ak boroomam, mu fexe ba mu rattax ba ëllëg bu dajeek Yàlla, li mu bëggoon moom jaam bi te mooy dajeek boroomam, boroomam gërëm ko, moom mu gërëm boroomam. Te yaakaar naa loolu moo dàq lépp. Te Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ni am na ñoo xamante ni bu Yàlla dajalee jaam ñi, sunu boroom du yem rek ci jël leen dugal aljana. Ñu ne ko nu muy def? Mu ne Yàlla da leen di dugal aljana ba pare gërëm leen, radiyallahu anhu wa radu anhu. Waaw, te loolu nag moom la jaam bu nekk di sàkku. Waaw, jaam bu nekk ngërmande boroomam moom lay sàkku. Mais jaam li koy jariñ ci digganteem ak boroomam mooy mu yëg Yàlla, yëg ak njaamam. Loola day delloo Yàlla ak nguuram. Maanaam bu Yàlla yëgee sa njaam, day delloo Yàlla ak nguuram. Looloo tax jaam bi cant gi mu war a sant boroomam nekk waajib ci moom. Waaw, mu wax nag moom Cheikh Abdourahman ni nit du def ci àdduna loo xamante ni war na ko tàmbali te tàmbaliwu ko ci turu boroomam boobu, mooy sant ko waaye tàmbali ko ci turu boroomam. Looloo tax bismillahi rahmaani rahim di tikki loo ko tudd loolu lay tikki. Waaw, maanaam loolu lay firi bismillahi rahmaani rahim. Maanaam amul foo koy fekk di ko fa jëlee, foo ko fekk fa nga koy bàyyi. Su dee da ngay lekk ni bismillahi rahmaani rahim, loolu mooy ci turu Yàlla lay lekke. Waaye man miy wax ni bismillahi rahmaani rahim mooy ci turu Yàlla lay waxee. Sama wax ji maa ngi koy tàmbalee ci turu suñu boroom. Su dee kii sol yére wax ko, mooy maa ngi koy ci turu Yàlla laa koy solee. Kii sol dàll wax ko kazalika, kii def leneen wax ko kazalika. Maanaam anam boo ko fekk rek, anam boo ko waxee rek, anam booba lay firi moom bismillahi rahmaani rahim. Comme nag njàngale la, mu ni ci turu Yàlla lay tàmbalee sama wax ji. Kooku mooy kan? Mu ni alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi koy santit ginnaaw bi ma tàmbalee sama wax ji ci turu Yàlla. Yàlla moomu nag arrahman mooy arrahim. Ñaar yooyu nag ñaari tur yu bokkul la. Arrahman kooku àdduna la. Waaw, maanaam fii ci àdduna Yàlla moo yërëm kum bind. Waaw, ci àdduna. Mais bu dee ëllëg yowmal qiyaam arrahim la fa. Booba nag mooy yërëm ñi ko doon jaamu, maanaam ñi ko gëmoon. Waaw, képp ku ko gëm ëllëg moom foofa la yërmande gi di wàcce ci sa kaw. Mais bu dee ci àdduna da nga naan arrahman mooy ki nga xamante ni moo ëmbal jaam yépp yërmande. Ni nga koy déggee mooy da ngay am, maanaam da ngay dëkk ci niñ ko mën a waxee, jàpp nga ni yow da ngaa dëkk ci jaamu Yàlla. Parce que xam nga ñun suñu réew dañu gaaw a naw suñu jëf. Waaw, da ngay gis ku naafila 12 rakka benn guddi rek commencé di Maanaam jàpp ni moom egg na, wasala ila nihaaya, te fekk départ agul. Ñun dañu gaaw a naw sunu jëf. Waaw, lu gàtt ngay def rek commencé wut kaala gu rëy, wut kurus gu gudd, wut nangam, wut nangam. Yaa ngi jéem a incarné leneen li, yaa ngi doddal baat, nangootoo wax ci kaw, fu ñu la fekk yaa ngi ñiiñ. Pour lan? Parce que da nga bëgg a wane ni bon, sëriñ laa, wala jaamukatu Yàlla laa, wala, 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 wala. Loolu nag saful sunu boroom. Déedéet, loolu saful sunu boroom. Gis nga noonu nga koy defee ci àdduna. Am na koo xamante ni jàppul, julliwul, wóorul, nattul azaka, ajul Màkka, su tuuree ndox du wisu, yoonam ci dara. Te bu dee kër gu rafet gii ngay tiitaroo, bi mu ci tabax moo dàq fuuf bi nga ciy fanaan. Bu dee oto bu rafet bii ngay tiitaroo, boo taxawee tuuti mu romb la war bu ko dàq gën koo cher. Bu dee alal ngay tiitaroo, li ci kontam nekkul ci sa compte. Te bu ñu noddee du julli, bu weeru koor jotee du woor, boo ko nee Yàlla du la sax déglu. Te pourtant Yàlla mi ngi ko bàyyi ci biir société bi muy dund. Waaw, Yàlla nga ko fi bàyyi de muy dund. Moo tax gis nga jaam du atte moroomu jaamam di ko condamné, déedéet. Jaam yi nañ leen bàyyeeg Yàlla, parce que Yàlla moo leen bind, Yàlla leen di wërsëgale, te kenn reyul, Yàlla keppay rey. Yow reyoo, sabab mën na jaar ci loxo nit, nit dee ca, mais ki rey kenn la, mooy Yàlla. Gis nga liy tuur bakkan, liy génne ruux ci nit, loolu Yàlla képp képp am capacité bi. Waaw, jarul sori, lépp lu nit def dee, nit a nga koy def di dund. Lépp lu dal nit mu faatu, dal na nit mu dund. Maanaam lu dal nit mu faatu rek, dal na nit mu continuer di dund. Loola li nga cay déggee mooy nit dundalul, nit rayul. Yàlla mooy dundal, Yàlla mooy rey. Ruux ci loxol sunu boroom la nekk. Heure ba mu ko bëgg a jël, heure boobu la koy jël. Su ko bëggut a jël rek du ko jël. Yow jaam bi nag, li ngay gis ci àdduna mu war a tege ci sa loxo ba war a tax nga fàtte sa boroom, loolu laa ni tege na ci loxol keneen te xamul Yàlla. Kon dara jaru ko ci àdduna, lu mu mën a doon nag, lu mu mën a doon ci àdduna warul tax nga fàtte sa boroom, parce que nag yàgg-yàgg ci moom la ñuy dellu. Waaw, moo tax Rahmaan kooku jullit yépp la ëmb. Looloo waral nga génn ci jàkka ji di dox, ku julliwul romb la, wóorul, yoonam ci Yàlla, amaana sax lu xaraam ca la nekk, génn romb la, war oto bu xam ni maara day taali, yor ci xaalis loo xam ni macha Allah. Te yow loola bu fekkente ni nag du jullit, loolu mooy pikiir sa xol bi. Waaw, loolu moo am lu muy def ci sa xol bi. Loolu boo deful ndànk nag, jaamu gi ngay jaamu Yàlla da nga koy perte. Waaw, parce que cell gi mu war a am mu jóge ci sa xol nekkatu fa, te dara tegula ko lu dul yaakaar ni Yàlla yow dong la fi nekkal. Déedéet. Waaw, xam nga olof day am baat bu muy wax mais gëmu ko. Waaw, Yàlla képp a fi ne, olof daf koy wax mais gëmu ko. Waaw, te léeg-léeg sax ki koy wax mooy ki nga xam ne amatul pexe. Ki amatul pexe moo naan Yàlla képp a fi ne, maanaam wër nga wër gisoo, tëcc nga tëcc dara nooyul, maanaam lijjanti nga lijjanti dara réglewul, nga ne ah mais Yàllaa fi ne nag, fii Yàlla rek a fi ne. Ah mais booba sax, booba sa xol jeex na de. Waaw, daje ku la ëpp doole mu néewal la doole, noggatu la ba pare, ah waa mais fii Yàlla képp a fi ne. Waaw, bu dee naan tey moom dañ koy daal di sax baral, ñoom seen yoon néew ci. Ah mais koo yaakaar Yàlla la yaakaar, ah ndeysaan. Te kat sunu boroom moomu nga naan koo yaakaar Yàlla la yaakaar, xaq dëgg la sax, lu wér nga wax. Koo tàllal loxo Yàlla lay tàllal loxo, loolu kenn werantewu ko. Koo ni koo yaakaar rek moom Yàlla la yaakaar, wala bu yaakaarul Yàlla moom ka mu yaakaar Yàlla la yaakaar. Kon am na loo xamante ni sax dëgg gu wér péng la, mais est-ce que gëm nañu ko ñun ñi koy wax? Waaw, mais suñu gëmoon ne adduniya kooku sijnul mu'min wa jannatul kafir, kon lu bëri du dox ci sunuy diggante, parce que dinañ xam ni Yàlla moom mooy séddalee ni ko neex. Waaye nag bu ëllëgee ba Yàlla dekkal jaam ñi ba ñépp taxaw, foofa nag rahim la fa. Waaw, foofa nag ku jaamuwul woon Yàlla, ku gëmul woon Yàlla, ku bokkul woon ci ñi dëkkmal Yàlla, foofa yërmande Yàlla du wàcc ci sa kaw.
Waaw, mais bu dee àdduna moom ñëpp a bokk yërmande gi. Waaw, léeg-léeg nga nit faatu, nga dégg ku ni ay waay ak nim baaxe ak nim amalee njariñ nangam ak nangam ak nangam, wëlbatiku yem ci koo xamante ni ñëpp a koy subooxum, kii yàlla na fi jóge, kii ya nangam, mu ni fa jonn di dund, Yàlla rey ki ngay tagg, parce que dara safu ko, suñ borom dara dugg ko. Waaw, li may wax gars yi toujours, Yàlla dara bagaju ko. Waaw, ñun ñoo am lu ñuy calculer, mais Yàlla amul lu muy calculer, parce que li muy def ñim koy teg ci seen kaw moom moo leen moom. Waaw, moom moo leen moom. Jëlul alali jàmbur, nattuwul alali jàmbur, tooñul bàyyi jàmbur, tooñul ndey jàmbur. Ab jaamam moom, ab jaamam la wàcce ab dogalam ci kaw jaamam. Loolu nag nit munu ci dara. Cheikhul Xaaji Malik radiyallahu anhu moo taxoon mu wax ni maa ngi koy ñaan moom Yàlla, ginnaaw dogal yi moo koy teg ci kaw jaam yi, nattu yi moo koy teg ci kaw jaam yi, maa ngi koy ñaan wa raddini bil qada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmanu yallahu. Yàlla maa ngi lay ñaan musiba moo wàcce nga jox ma xol bu ma ko mën a muñee, nattu boo ma teg jox ma xol bu ma ko nangoo. Waaw, lu jar di ñaan la, lu jar di bàyyi xel la, parce que àdduna gàtt na te dajeeg Yàlla dafa gaaw. Waaw, mu ni nag alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu mag ñi di ko firee li am ci ay cant. Waaw, mooy ñeenti cant yi am. Boo dajalee ñeenti xaaju cant yooyu yépp ci Yàlla la dellu. Moo tax mu ni mbooleem ñeenti xaaji cant yi li rabbil alamina ñeel na suñu boroom mi boroom bindee fi. Mbooleem xaaju cant yi ñeent lillaahi, da nga naan aji sax la neex ñeel Yàlla. Waaye kan mooy Yàlla? Mu ne rabbil alamina mooy ki moom mbindeef yépp. Mbindeef yi nag bëy wi, xar wi, nag wi, lépp ci la bokk. Mbindaa fon yépp kenn leen bind, kenn leen moom, mooy Yàlla. Waaw, moo tax léeg-léeg nga dégg ndeysaan ku dog tënk, ku dog tënk mooy ku amul kilifa, nga dégg ko mu ni kenn moomu ma, maa moom sama bopp, booba nga alku. Doomu aadama bu demee ba yëg ni moo moom boppam rek, alkande nga koy yotte, xamu ko. Nit du moom boppam, Yàlla moo moom jaam ñi. Waaw, te nit ku am kilifa sax du ni maa moom sama bopp. Waaw, léeg-léeg nga daje xale bu jigéen boo xam ni maanaam ñaari baat ñett sax bu bala mu koy yeggal ni man kenn moomu ma, lu ma neex laay def. Waaw, demal, ku la tere lu la neex nga def ko, demal. Yaa ngi noonu, li la neex a ngi noonu, li lay naqaree ngi nii di ñëw. Waaw, amul werante de, demal nga def li la neex, yaa xam, waaye li lay naqari mi ngi nii di ñëw, te bu yegsee kenn du mën a tee mu yegsi ci yow. Waaw, moo tax doomu aadama lu mën a xew, lu mën a xew dafay am kilifa. Moo tax mu ni mbooleem xaaju cant yi nag ñeel na Yàlla. Mooy cant gi nga xam ni nit sant na ko Yàlla, mooy alhamdulillahi rabbil alamin ji ñuy wax, cant gi ñuy cant sunu boroom, mais Yàllaa ko moom, Yàllaa ñu bind ñu sant ko, kon moo moom cant gi. Ak ban cant gi nit sant moroomam. Waaw, sant gi nit sant moroomam mooy nit ku la defal teraanga, wala nit ku la defal lu baax, wala nit ku la defal dara, nga ne ko nga sant ko, gërëm ko. Cant googu Yàllaa ko moom, moom moomu ko. Ndax yow mi koy sant ak moom mi ngay sant yëpp Yàllaa leen bind, te Yàllaay seen kilifa, Yàllaa leen yilif, te ginaar ak i nenam yëpp borom ginaar a ko moom. Moo tax cant googu Yàllaa ko moom. Ak cant gi Yàlla sant nit, waaw, mooy la mu waxoon ni'mal abdu innahu awwab. Cant googu Yàlla santoon maam Ibrahima, mais loolu ci Yàlla la dellu, parce que Yàllaay borom cant gi, moo bind ki mu ko wax. Muy ñett. Ñeenteel bi nag mooy cant gi Yàlla sant boppam. Laysa ka mislihi shay'un. Neexul ba neexul, waaye ku mel ni Yàlla amul, ku mel ni man amul. Loolu Yàllaa ko moom. Moo tax ñeenti xaaji cant yooyu yëpp Yàllaa ko moom, nit moomu ko. Waaw, mu ni nag mbooleem xaaji cant yi day dajaloo ci loxol sunu boroom. Yàlla moo moom cant, Yàlla moo moom ngërëm, Yàlla moo moom ñaan, moo moom ñaan gi nga ñaanal keneen, sant gi nga sant keneen, loolu lépp Yàllaa ko moom, parce que yéen ñaan ñëpp Yàllaa leen boole yilif. Te jaam bi ak ku mën a sant ci àdduna mu aju ci suñ borom, kon nay sant Yàlla fu mu toll. Gis nga Yàlla, wallaay foo mën a toog war nga koo mën a sant, ndax war ngaa xool sa kanam, xool sa ginnaaw, am loo santee Yàlla. Waaw, Waaye nag bu fekkee toujours sa kanam rek ngay xool, léeg-léeg nga saalit. Ah wow, ndax léeg-léeg nga gis ci sa kanam loo xam ni danga naan diw mii. Waaw, la taximaan ba waxoon: Yàlla, maa ngi julli, maa ngi woor, maa ngi natt asaka, li ma mën ci lu baax yépp maa ngi koy def, maa ngi yor sama njaboot di ci sonn, Yàlla lu tax nga may teg yii? Ndeysaan, Seyid Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ni Yàlla mënul xarit. Waaw, lu tax mu ni? Parce que Yàlla lu muy yëkkati bala koo teg ci loosu kenn, ci loosu xaritam bala koy teg. Waaw, lu mu yëkkati rek ci loosu xaritam la koy teg. Waaw, moo tax mu ni Yàlla mënul xarit. Waaw, loolu Seyid Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo ko waxoon. Mais nag fekk na loolu ngay def yépp jublu ci jaamu Yàlla. Gis nga, ñoo ngi ci société boo xam ni, ñoo ngi ci réew moo xam ni dépense bi nit di xëy di ko génne di ko joxe këram pour ñu togg ko, na ko def ngir Yàlla. Rawatina nag leneen ak leneen, parce que nekkatuñu ci jamono boo xam ni da ngay defal nit te Yàlla taxul. Parce que koo fi defal te Yàlla taxul, bisa ngi ñëw la lay naqari ci moom nga koy déggee. Waaw, koo gën a sonn ci moom te Yàlla taxul, bisa ngi ñëw la la gën a naqari ci sa àdduna ci moom nga koy déggee. Waaw, coono bu ne di nga ko daj ci moom, mais bul xaar retour. Waaw, parce que ñi am ngoru retour ñoo bareetul. Da ngay seq ak nit lu ne, da ngay daj ci nit coono bu ne, da ngay jàppale nit fu ne, da ngay dugg ci lu nekk pour nit réussir. Mais bis bu Yàlla dogalee mu samp ñaari tànkam ñu dëgër, ki muy njëkk a coup de genou yow lay doon, coup de genou ki mu koy njëkk a def yow lay doon. Waaw, koo jàppale mu wëlbati ku nekk sa noon. Waaw, moom la arab ba waxoon ni ki nga yóbbu ci àll bi di ko jàngal fit, muy viser di lajj, nga koy wax nu ñuy fittee, muy viser di lajj, nga koy wax nu ñuy fittee ba mu jekku, ba loxoom jub, ba lu mu diir jam ko, bu wëlbatikoo yow lay njëkk a jam. Waaw, ki nga jàngal fit ba lum diir jam ko, ba bis bu demee ba lum diir jam ko, bu wëlbatikoo yow lay njëkk a jàkkaar lool pour fitt la ko, yow lay njëkk a jam. Waaw, léegi hal jazaa'ul ihsaan ila al ihsaan, fan lañ koy teg? Sunu boroom moo ñu wax ni ki la defal yiw, waroo sa yitte yépp delloo ko yiw la war a doon. Waaw, mais ñun moom, ñun sax dañ koy maanaam avant lañ koy programmer. Waaye saa yi de temps yi xam nga rek maa ngi ciy topp nii, xam nga rek, mais bàyyi rek, daa am lu may régler ci moom, dama koy coacher nii rek. Waaw, li ma bëgg bis moo ko defalee, waaye fii laa koy romb nga naan ma lan, gis nga ma idée boobu sax la ñuy demee. Waaw, moo tax Yàlla di ñu teg yim ñuy teg rek, moo tax Yàlla di ñu seetaan nim ñuy seetaanee rek, parce que li mu nu digal nanguwuñ cee jaar. Waaw, moo tax néew na nga sonn ci nit ëllëg mu jariñ la, lu néew la, surtout fii ñu toll ñun. Waaw, sama góor gaa ma waxoon ni Aziz, ma ni ko labbayka, mu ni ma garab goo jëmbat di nga ci keru ba mu des nit. Garab goo jëmbat di nga ci keru ba mu des nit. Nit ngay jëmbat di ko suuxat di ko jàppale ba màgg, bu commencé meññi, meññee fa moomu arme la koy def pour xeexe la ko, yow mi ko doon suuxat. Waaw, meññee fa moomu arme la koy def di la ko xeexe, yow mi ko doon suuxat. Waaw, moo tax mu ni ma garab goo jëmbat di nga ca keru ba mu des nit. Waaw, bu dee ak mango dina meññ nga lekk, ker ga féex nga toog ci, mais nit la nga gën a sonne ci moom, daj ko ci moom, def ko ci moom, bis bu ne sëmm taxaw, premier ennemi yow la, yow mi def loolu ci moom. Bu ko defee da ngay bàyyi xel ni kon li ngay seq ak nit ki na Yàlla rek tax. Moo tax ma wax la ca njëlbéen ni la def te Yàlla taxul nekkatuñu ci boobu jamono, dafa xewwi. Comme xam nga ni nag société bi nii lay dérouler, yow jaam bi li la war mooy looy seq ak nit na Yàlla tax, xataa ba ci dépense bi na Yàlla tax. Ki nga maanaam lu mën a doon nag, lu mën a doon, dee ko def jublu ci jaamu Yàlla, def ko te Yàlla tax. Bu boobaa Yàlla defal la ci sutura bu toll ni nit ki bu ko yëgul, nit ki bu la ko delloowul it, Yàlla moom delloo la ko. Waaw, maanaam bu la nit ki fayul it, Yàlla moom moo lay fay. Bu ko nit ki yëgul it, Yàlla mi tax nga def ko yëg na ko. Bu nit ki xamul li ngay jar yow, Yàlla mi tax nga def ko xam na li ngay jar, xam na li tax nga di ko def. Te moom doo nga taxoon nga di ko def. Ginnaaw moom doo nga taxoon nga di ko def, keneen ku mën a doon bu mu la perturber, Waaw, bàyyil xel ni Yàllaa taxoon may def. Ginnaaw Yàllaa taxoon may def nag, naa ko def rek te Yàlla tax. Loolu moom moo lay may jàmm àdduna ak jàmmi àllaaxira. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni li ñu amoon ci waxtu dafa nekk ci cat li. Xam naa dañuy yemale foofu rek, jox leen dig daje ëllëg ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.